إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi di kàddu yi sant rek ci bis biñ doon amal di bisub maam Serigne Dieng Balla Fally. Ca ren ñu hommagé ko woon ko jëmm ju tedd ju baax ju mënoon a rafetal di Serigne Jibril Gaye Daaru Naim. Nga xam ne bokk na ci li ñu gënoon a ràññee ci moom mooy ku mënoon a defare ak bokk la lool sax. Ndax wax nan ne Cheikh Moustapha al Karim mbooleem fu ak bokk masa nekk te am ay ñagas-ñagas yu fa am moom la fa daan yabal, te su demee ba defare leen lañ ca sàkk woon bëgg ko ca lépp daal di cay amaat. Di woon it jàmbaar joo xam ne yemalewut woon ak Cheikh Moustapha al Karim dara, ndax bokk na ci ab liggéeyam 1927 bi fi Sayxul Xadim jógee, Cheikh Modou Moustapha wuutu fi Sayxul Xadim te war a gas raay bii mu war a wuti Touba ngir liggéeyub jumaa yi. Wax nan ne ku ci doonoon jàmbaar la lool, ba wax nan ne Cheikh Ibrahima Fall Babiru Muridina bi mu ñëwee ci liggéey bi peel ba mu doon barkeeloo peelub Serigne Jibril Gueye la. Kon nag loolu di ay jëf yu mag, di jëf yu tedd ci yoonu murit. Loolu nag waraloon sabab si ren ñu jëloon bis bii ñuy defal suñu maam Serigne Dieng Balla Fally, di ko woon ko ci hommage moom ak Serigne Mouhamadou Dem. Waaye ci seenub taxawaay rafet gum rafet moo tax ci kàddu yi suñ digalul kilifa Cheikh Moustapha al Karim mu ne nan leen sant bu baax a baax a baax, ndax lépp lu waroon ci bis bi def nan ko ba def ko noo xam ne sax njorte wuñ ko woon noona. Ndax Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi wuti maam Serigne Dieng Balla Fally wax na ko benn objectif la amoon, mooy dëgëral ak kóllëre gu amoon ca maam ya rek moo taxoon mu delloo leen ci njukkal. Waaye nag Cheikh Baara mi nga xam ne mooy Cheikh Baara Gueye jëf na ci jëf ju mat sëkk joo xam ne nee na mi ngi ko ciy sant kem fa sant yem. Di santaat bu baax a baax tamit mbooleem waa Njaareem yépp ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi feeñal ci seen yéene ngir jëmmi seen Touba. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati ci suñu digalul suñu kilifa Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne mooy xalifa maam Serigne Dieng Balla Fally. Su ko defee ñu jox. Waaw, ren mooy 65e édition bi, ndax maam Serigne mi ngi fi jógee 1958. Bi mu fi jógee 58 59 rek lañ ko door a def, ren di 65e édition bi. Kon su ko defee dañuy jox kàddu yu gàtt suñu rak Serigne Moustapha Dieng Gouyaar, moom it mu feeñal tuuti ci maam Serigne mi nga xam ne moom lañ doon defal bis bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy xalifa moom Serigne Dieng Balla Fally, di teg itam ci moom nuyoo Serigne Mourtala Dieng xalifa Serigne Balla Fally, moom it mu yeggalal ñu ko ba ci Serigne Mountakha Mbacké. Di nuyoo di siyaar ak di ñaanal Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké mi nga xam ne léegi la fi bàyyi ko jëm Touba, nga xam ne njaareem gépp am nañ ci mbégte, waaye itam njabootug maam Balla Fally gi yëpp am nañ ci mbégte, waaye itam njabootug maam Serigne Dieng Balla Fally gi yëpp am nañ ci mbégte. Su ma doon xamle aslëf rek ci kan mooy maam Serigne Dieng Balla Fally, maam Serigne Dieng Balla Fally mooy doomi Serigne Mademba Dieng ak soxna Khoudia Kay Jaxate. Serigne Mademba Dieng mooy magi Serigne Balla Fally, mook Serigne Balla Fally ñoo bokk wenn waajur muy Serigne Massamba Soxna Dieng. Maam Serigne Dieng Balla Fally nag waajuram Serigne Mademba teel koo jël ci ak ndawam jox ko Serigne Balla Fally ne ko mooy sab taaw, ngir Serigne Balla kat daa yeexoon am bant ba pare xaw a magal. Bi mu defee loolu it Serigne Balla Fally Dieng moo yar maam Serigne Dieng Balla Fally, tarbiya ko lépp loo xam ne baay moo ko war a defal doom Serigne Balla Fally defal ko ko, daal di jël maam Serigne itam def ko muy ab taawam. Waaye yemul ca loolu, mboolem li mag ñëpp def moom la def, mooy mag ñi dañoo jël seenu njaboot gu mag wala boog seeni taaw jox ko Serigne Touba. Serigne Balla Fally noonu la def, mooy jël maam Serigne Dieng Balla Fally mii mu def ab taawam di doomi magam, jël ko jébbal ko Serigne Touba, mu ànd ci liggéey yu bëree bëri, niki dem gànnaar ay yooni yooni yoon, dem guerre 14 18, waaye nekk ak Serigne bi fii ci njaareem, waaye it nekk ak Serigne Balla ne ci wetam, doon ab taawam, doon loxo ndeyjooram ak loxo càmmooñam, dox digganteem ak Serigne Touba. Ba dañuy wax ne Tur wii nga xam ne mooy Serigne Dieng Balla Fally, nga xam ne ku ne Serigne Dieng teg ci Balla Fally, ndax boo nee Serigne Dieng tegoo ci Balla Fally duñ xam man Serigne Dieng ngay wax. Serigne Touba moo ko tuddee, ndax dañoo wax ne Serigne Touba bu daa woolu maam Serigne Dieng Balla Fally danaan wax naan nañ ma wool Serigne moom Balla Fally. Serigne Touba danaan wax bu daan woolu maam Serigne Dieng Balla Fally day wax naan nañ ma wool Serigne moom Balla Fally, nga xam ne Serigne Touba moo ko tuddee Serigne Dieng Balla Fally. Buñ jëlee as lëfit ci ak dundam moom maam Serigne, maam Serigne bokk na ci soldaar yi nga xam ne keroog bi Serigne Touba di laaj soldaar yi, te Serigne Moussa Ka lim ñu ci wax mooy ca bal sa sin Bamba ne seexi Njurbel bele sa ngi laaji soldaar min rijaali. Serigne Ballaane Cheikh Madu Serigne Mandumbe neexlu Badrin danaa leen woo murid du fi maaj bi aali. Serigne Ballaane Cheikh Madu Ndumbe mahlan murid dana maaji mook Cheikh Ibra Faali. Serigne sadi bañ murid ya di xas fa Njurbel, Serigne Touba ne waa juma gëm na laale. Serigne Ballaane jébbale naa Serigne Dieng mu ànd ak gaa ya toppoon Balla Fally. Keroog la ko Bamba woo ne ko Moodu fas bir jihaari bakkan fegal na ma min xitaali. Nga xam ne keroog bi sëñ Touba laajee soldaar yi ca ay coow bëri ci lool, Serigne Balla Fally moo wax maam Serigne Dieng Balla Fally ne ko ndigalul Serigne bii loo ci xam. Maam Serigne Dieng Balla Fally ne ko man maay sab taaw te maa lay demal. Serigne Balla Fally wax ko Serigne Touba, nga xam ne mooy numéro 1 ci soldaar si, mooy ku ñu njëkk a joxe ci soldaar si, mooy ki njëkk a walanteeru ngir jëfee ndigalul Serigne Touba ngir dem ca guerre 14 18 bi nga xamee ne Serigne bi dajale ni leen bañ doon ab lim. Serigne Touba jullee leen fii ñoom ñëpp. Bi mu leen jullee ba pare jàng fulkul masoon, ñaanal leen, léemu leen, waaye soññ leen ne leen bu leen demee na ngeen fonk diine. Incha allah, incha allah may tënk lii rek. Bi loolu amee, Serigne Touba daal di wax ne leen xeex jiw leen ak tubaab yi, waaye Badar ngeen di mottali ji. Ne leen bu leen demee ku fa faatu saxit nga mel nga ne ko ànd ak yonente bi ba faatoo Badar, waaye ku del siwaat loo dundaat tono la, yàlla toppeetu la dara. Keroog la maam Serigne Dieng jug jàkkaarloog Serigne Touba ne ko yaa ñuy moom, maam daam yaa ñuy moom, bu ñuy dund dañuy dem guerre, bu ñuy dee dañuy dem guerre. Nga xam ne way woowu ñu naan yaa ñuy moom maam Bamba yaa ñuy moom, maam Serigne Dieng Balla Fally mooy ki ko njëkk a wax Serigne Touba ci kanamam. Nga xam ne foo way woowu foofu la jóge. Ba mu demee guerre it def na fa nekk, moo fa njëkk a nodd. Tubaab bi wax nañ ne mooy ki njëkk a nodd France. Ba nodd googu tax ñu yégal ko première classe, te foofu la nekk ci jàmbaaram ba doon sergent chef. Bi mu fee jógee ñibbisi fii di lijjanti ay kayit ngir payoor, Serigne Touba yónnee woolu ko nekku fa. Bi mu ñibbisee ñu ne ko Serigne Touba doon na la woolu. Maam Serigne Dieng Balla Fally ñëw wuy si Serigne Touba. Serigne Touba ne ko Serigne ana foo demoon? Mu ne ko damaa demoon doon lijjanti ay kayit ngir payoor. Serigne Touba ne ko Serigne li la tubaab bi di jox barkeelut, ne ko bàyyi li la tubaab bi di jox te féete ak man ma defal la lu barkeel. Ne ko boo demee na nga lakk say kayit. Te loolu feeñ na ci ak dundam, ndax barkeem àggoon na ci bis bu set am xar lay rey. Mbooleem fu ne la nit daan jóge di ñëw fii di sàkku ñaanam, mu day leen ñaanal ak xaajo seen xaajo di faju, waaye ak di leen dimbali. Li may tëje rek mooy mu bokkoon it ci ñi nga xam ne dañoo yanu woon ci gaali Serigne Touba yi fii ca 1905 yóbbu ko Sarsara, moom maam Serigne Dieng Balla Fally. Keroog bi mu yenoo ci gaal yi jëm Sarsara ci ndigalu Serigne Touba, ca yoon wa jànkonte nati ak coono yu bëri, daja na ca ak gaynde jërut ñu ciy guddal, daja ca ak am yeew am lu mu jëflante ak moom. Waaye la ca mat a xam rek mooy ba mu àggee Serigne Touba da ko wax ne seen naa lépp, waaye ku jëm si ci man dara du la ñeme. Keroog ba mu yenni koo gaal ga, deru bopp bi dafa teggi ko taq ci gaal gi, moom maam Serigne Dieng Balla Fally. Mu bokk ci innal lasina ila Sarsara xadd xasadu siyaariti faaraxu daare ni aw saara. Diggam ak Serigne Jibril Gueye mooy dañoo bokk yaakaar Cheikh Serigne Touba. Serigne Touba jóge fi, ñu bokk yaakaar Serigne Mouhamadul Moustapha. Serigne Mouhamadul Moustapha jóge fi, ñu wéyal loolu ci Daaru Xudoos. Maam Serigne Dieng Balla Fally ak Serigne Jibril Gueye benn lañu, ndax Serigne Moudou Sow moo leen boole. Seenu kóllëre mi ngi sabu boo ci Serigne Moudou Sow. Wax nañ ne Serigne Jibril Gueye bu masaa ñëw fii ci njaareem, néeg maam Serigne Dieng Balla Fally lay nekk, te dawul bu génnee néeg bi rek kër sëñ Mor Alima Gueye la dem di mbokkam, waaye du dem feneen. Nga xam ne mook moom benn lañ woon. Ñu bokkoon it nekkoon di liggéey ci raay bi ci jamono Serigne Mouhamadou Moustapha, bokkoon ci jëwrin yi doon liggéey raay bi ci jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñi ngi wax sax sëñ Jibril ne keroog maam Cheikh Ibrahima Fall mu mag ma nga xam ne mooy lamp yoon wi, keroog ba mu ñëwee di barkeelu peelu Serigne Jibril Gueye moom la jël ca la barkeeloo. Nga xam ne ñoom seen lépp dañ ko joxoon Serigne Touba, bañ ko gisatul seen lépp ñu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha, bañ ko gisatul it ñu wéyale ko ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi. Nga xam ne ñoom benn la ñu woon.
نفى إبليس في بحر.
Nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني